Maa ngi ci ngir ñëw foofu bégalee ci Yàlla suñu borom, parce que àdduna bi bëri na loolu, nit ñi dañuy ñaan Yàlla, mais duñ ko ñaanal, duñ waxe sax Yàlla nan la ñuy fexe ba nga bëgg. Donc man dama doon jëmmi boo xam ne élément boo xam ne damay dund ak Yàlla, dama koy bégal, bëgg di ko bégal, te loolu maa ngi koy mën a amee si jaamam yi. Moo tax daal ñëpp nu ma mën a fexe ba nu jot message bi. Pour doomu aadama war nga mën a def musique, théâtre, film, def lu nekk, te du tee da ngay jaamu Yàlla, di julli, du woor, am foo nekk ak sa borom, ndax nit ki sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom la. C'est pas un truc boo xam ne dañ koy wane ay télé wala di toog si rajo di ko wax muy fàngaaral. Man xam naa ki ma doon, xam li ma doon, xam li ma yor, xam li ma man. Waaye dafa am loo xamante ni boo ko wonul gaa yi wala cuujoo leen ko pour ñu yëg ko, maanaam message bi du mën a jot, duñ ko mën a jot. Moo tax fi mu ne nii fépp laay rajaxe daal ba ci yow mii sax.
Donc rek mën nañ laa xaar ci ay affaire yu bees daal, yu neex yoo xamante ni macha Allah.
Waaw. Maanaam fi mu ne nii mën nañ ñoo xaar ci li ñuy xaar, ndax yàgg na lu romb 100 ans musique bu bees dafa amul.
Dëgg la.
Waaw, li fi nekk mi ngi fi. Donc ma ne pourquoi pas ñun doomu Sénégal waruñoo génn benn genre bu bees, bu dul dara sax muy tur bu bees. Ni ngay déggee reggae, dégg blues, jazz, rock, ngay dégg jaar musique, jaar musique. Waaw, from Jah, you know, only for enjoy for everyone, for people of Jah, you know what I mean.
Yeah.
Léegi ci biir loolu noonu mu doon loo xamante ni dama bëgg mu exploser, ñëpp jot ko, àdduna bi ñu xam ne genre musique bi am na, mais mi ngi juddoo Sénégal, doomu sénégalais moo ko génne. Booy dégg reggae musique ngay dégg Jah Rastafari, ñoom ñoo jaay Jamaica, Bob Marley. Donc man tamit bëgg naa jaay Sénégal ak jaar musique bi, waaw, music of the Baye Fall, you know what I mean, pour gars yi xam ne ñun du ñuy rasta, ñun ay Baye Fall noonu. Baye Fall nag mooy ki nga xam ne mooy dund lépp, suñu njaxas bi, suñu couleur bi, mooy bëgg-bëgg yëpp, gëm-gëm yëpp, xel yëpp, xalaat yëpp, neex-neex yëpp.
Baye Fall. Dëgg la. En tout cas macha Allah, feeñ na si wax bi, feeñ na itam si li nga xamante ni mooy style bi, feeñ na si li nga xamante ni itam mooy objectif bi. Xanaa di la wax rek bon vent, nga daal ñuy may benn affaire boo xamante ni dañ koy bëggalee gaay rek, ñu daal koy enjoy.
Lu bees tàq lii quoi.
Moom kay xam naa ne sax moom
Benn dañuy ñamal tuuti rek, xam naa ni moom li nga indi xajul fii.
Waaw, xam nga nag ñun sax moom daanaka dañuy def noo xam ne nii amuñu xaare, amuñu liggéey, ndax lu neex moom buñ ko laajee da nga dekk ak ñoo koo xam ne nii moom li ngay dégg moom mi ngi neex, ndax yow sa baat bi dafa neex. Sa baat bi ku koy dégg, bu ko déggee day dégg lu neex, war cee wax lu neex. Kon boo ma def loolu neex, daanaka sax dafa mel ni yaa koy def. It's not a vibe. Teew na war a bégalee. Oh, Jah, sama xol bi yaa ci ne. Oh Jah, oh Jah, oh Jah, sunu ruuy yaa ko moom, yaa ko moom. Oh Jah, oh Jah, oh Jah. Jaaraama te siyaar naa leen waa Walf, di leen bëgg, di leen bëgg, di ko siyaaree Sénégal gépp, yàgg leen, yokku leen, wër leen. Rë sar sara la, sañ sañ la de. Waaw, danga koy cuuc lu sew rek, après dina gën a yaatu.
Macha Allah.